Bu ñu xoolee bu baax, dinañu gis Mahdiw ci wërsëg ak mitit ak biti. Moo lay wan ni kon da ngay gis ne rey biñ ko rey ci dañ ko rendi. Gis nga ko nii, parce que Mahdiw fi mu toog jàpp ci palaasu Aadama. Waaw, Aadama di wax bopp ba li dale ci bopp ak baat ak yooyu yëpp. Ma lay wan ni kon dañ ko rendi. Waaye bu fekkente ne dañuy seet ki nga xam ne moo ko rey, lan la seq ak Aziz, wala boog ki nga xam ne moo ko rey, màndarga yi, maanaam melokaanu ki ko rey, dañuy gis ci palaasu seetukaay bi, dañuy gis Ibrahima. Ibrahima nag dafa dikk, gis nga ko ni Ibrahima dafay wax mbokk, waaye dafay wax xarit, mooy dafay wax tamit doom. Mais dans ce cas Ibrahima dafa jóge place am, dafa jàpp ci kër ndey, jàpp ci kër baay, ba noppi jàpp ci sëy. Waaw, donc nga xam ne Ibrahima mii dafay wax xarit, waaye nag xarit bu góor ak xarit bu jigéen. Waaw, loolu la Ibrahima daw ne ki ngay seetkat xarit bu góor la ak xarit bu jigéen. Waaw, mais boo xoolee Nuuxu ci place am, Nuuxu ci place Ibrahima, moo lay wan ne kooku daf ko noonu, parce que léeg-léeg nit am taxawaayu xarit ci yow, mu doon sa xarit ba noppi te fekk na jublu la, nooneel gi la, maanaam daf laa noonoo, waaye ci biir noonoo gu am noonu du la ko wax. Donc may wax enquêteur yi rek, di leen jox piste, ne leen bu ngeen di gëstu, gëstu leen ko ci xarit yi, génn ko, ku góor kii, ku jigéen kii nii Ibrahima di nettali, génn ko. Bu ngeen di jàpp, jàpp leen ñooñu, wala boog bu ngeen di enquête, enquête leen ñooñu. Wallaahi di ngeen gis ki nga xam ne moom moo rey Abdoul Aziz mii ci lu yàgg dara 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 dara. Maa ngi jéggalu nag, ci màggal Tuubaa laa nekk, waaye nag lii moom dama ne faaw ma gëstu ko, mën a leeral Sénégalais yi, mën a leeral enquêteurs yi bu baax a baax a baax li nga xam ne en tout cas moom mooy drame bi nga xam ne en tout cas moo métti na ñëpp daal, métti na ñëpp, ndax franchement Sénégalais xamut lii daal, xamut lii. Waaye Ibrahima joxe na information yëpp. Góor kii, ku jigéen kii, waaw, ku leen enquête day moom di nga xam bu bëree baax baax a baax a baax. Waaye en tout cas daal xam naa ne mbirum xaalis daal moom bokk na ci li tax ñu faat ko, parce que wërsëg ak métit ak biti bi Mahdiw loolu lay wax, xaalis boo xam ne en tout cas war na koo jële ci mbirum liggéeyam moom Aziz am na daal. Parce que Ibrahima tam dafay wax mbir moo xam ne mbir mu bees mu ñuy tàmbali. Aziz dafa amoon un projet boo xoolee nii ci wàllu liggéeyam, parce que Ibrahima tam dafay wax nit ku nekk am déplacement. Ibrahima métier am dafay wax fecckat wala footballeur wala en tout cas koo xam ne moom lépp, maanaam ci li muy tedd moom ab liggéeyam fecc wala yëngu, maanaam day déplacé wu daal. Maanaam loolu moo waral ñu naan Ibrahima léeg-léeg muy wax footballeur, léeg-léeg muy wax un danseur, léeg-léeg muy wax nit koo xam ne sax en tout cas dafay dem ci wàllu géej, di yëngu ci géej, parce que Ibrahima tamit ndox la. Donc daal nañ xam ne Abdoul Aziz ki ko rey wala boog ñi ko rey, góor ak jigéen nekk na ci, waaye li wér ba wér ba wér ba mooy dañoo bokk ak moom métier, c'est sûr et certain.